Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen gërëm, di leen sant. Doudou Coulibaly moo tardé comme d'habitude, moo tax ñu ngi si jéggalu nag dëgg-dëgg.
Du ma ko seetaan, du ma seetaan.
Mais moom moo tardé.
Du ma ko seetaan.
Alaaji Doudou Coulibaly moo tardé dëgg-dëgg, waaye loolu privilège ak denes.
Man grand bi laay déglu.
Kan la dëgg?
Grand, yow laay déglu.
Pour la?
Man de lenn moom xam naa ko. Man daal, bi ma toogee fii di xaar ñu commencé, Duudu 2 minutes laa toog mu fekk ma fi, te boobu mel na ni heure émission bi jotagul woon noonu.
Dégg nga ni ko rafetalee, mel na ni heure
Te xoolal kii da kaa napp. Xam nga boo gisee ak ni ko Doudou xoolee ne ko grand bi laay déglu.
Ne ma grand bi laay déglu.
Mais kooku ñeme ko yombul. Lu ne ko Doudou nappee.
Non, grand, da nga waroon wax man sama yoon nekk ci rek noppi.
Nee naa xeetu.
Déet.
Man da nga waroon rek, ah.
Non, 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 grand bi, non, grand bi, non, parce que mënuma tous les jours
Napp napp
Ñu ne yaay tardé.
Waaw, ñu ne yaa tardé.
Nit ñi di ma woo naan ma: mais Doudou.
Bàyyil tardé bi.
Non, surtout mes étudiants ne ma: monsieur, ce que tu nous as appris, c'est la ponctualité
Ak li leen di jàngal.
Ponctualité, waaw.
journalistique.
Mais tu n'es pas ponctuel.
Dégg nga tubaab, mais dañu seetlu yow ci plateau Aïssatou Diop Fall, tous les jours yaa ngay nekk en retard. Xam nga loolu, grand, c'est pas bon pour ma crédibilité.
Waaw, kon tey faw il fallait waaw.
Surtout que man Su ma tardé damay assumer.
Non, xam nga
Dama
Mais sur 10 fois, deux fois lay tardé.
comme yow Non, xam nga comme yow yaa ñu yaa yow yaay mag ki, yow yaa moo yow la ñuy yooyee le doyen, yaay suñu papa. Mais kilifa bu nekkee ci kër dafay endosser toutes les responsabilités.
Non, léegi dama ne.
Léegi tey man su ma tardé, man maa tardé. Léegi man man ma tardé.
Dinaa endosser toutes mes responsabilités.
Waaw, ak responsabilité ñeneen ñi.
Demal nank rek moomo, je suis en train de faire une importante déclaration.
Mais nuyoo goo de.
Ah waaw, dama ne.
Ah, nuyoo nga ba tey.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Ma ne je suis en train de faire comme que man maay problème bi fii.
No problème de.
Non, attends, te vraiment je suis sollicité ailleurs et par ailleurs.
Ah ouais, ah ouais.
Waaw, léegi foofu lañ may gis.
Non, non.
Du yaay bu woote, du xarit bu woote, du jabar bu woote, ku woote amul grand.
Da nga révolté wu.
Amul kenn.
Da nga révolté wu.
Ma ne savouré leen sama dernière émission sur Public SN.
Ab naa def. De, mais loolu nag moom du ma ko seetaan moom, wax dëgg
Non, xoolal.
Waaw, man de man xaaral ma noppi man.
Non, bul def loolu.
Moom du ma ko seetaan.
Léegi comme man maa tardé, ñu jox la responsabilité, mais da ngay kii rek, da ngay
Ah, kon moom yow nag nga ne yaa tardé.
Savouré leen.
Waaw, ma
Public note.
Moom bu tardé sax, man maay jël affaire bi, maay tardé.
Xool, Ahmed mi ngi insister ci le fait que yaa tardé.
Moom
Public note yi, savouré leen.
Doo ko wax di madame, man waxu ma ko.
Non, moom bu tardé sax, man damay jël
Mais Doudou, lu tax mu fixé ma ni ma grand yow laay déglu, man loolu
Waaw, voilà, non, yow la nga war a lijjanti.
Man loolu moo ma jaaxal.
Dama xam Doudou ak ay ak ay clé Doudou dama ko xam.
Non, parce que yow xam nga ne
Ah.
Xool fi ñu toll, yow dafa dox sa maayin bëgg a wane ne oustaz nga.
Waaw, war a wax lu amul.
War a wax lu am, moo demee ne man grand bi laay déglu.
Wax nga dëgg, Doudou borom xam-xam la nag. Wax nga dëgg.
Régie, dagg leen loolu. Doudou Coulibaly fait ses adieux aux internautes de Public.
Dagg leen loolu.
Régie.
Ak mun tiit.
Dagg leen loolu ngeen tas ko.
Waaw, titre moom.
Yéen nag kenn rek moo leen di tiitaraloo ngeen tiitre.
Yow ñii.
Mooy jeeg
Ñii ay loxo garab nañ yor, duñ ci tere lu bon.
Jeeg bi.
Ah waaw.
Non, yow mënoo koo def, c'est adieux sur
Dëgg dëgg, yow nee ko bonjour ba naan au revoir.
Waaw, non mais Yow li ñu la fi waxal lu baax yëpp démb.
Ah, da nga ne bonjour sax. Billaay, ak semaine bi passé nga xam ne.
Ak semaine bi yëpp.
Ma toog di.
Non, yow loolu rek, ah xoolal, loolu rek war naa mën a tax nga lu ma fi def 10 ans du ma kii.
Mais Doudou moo Doudou moo gërëm ñamu daaw.
Yow li ñu la fi waxal.
Doudou n'est pas reconnaissant.
Et puis li ma ci jaaxal mooy Doudou dafa jugee ci feebar bi.
Li ma la waxal yëpp ci lu baax.
Mais di sañse lu garaaw.
Gën a
Waaw.
Mais xoolal lim sol ak ni mu marié couleur.
Bii de moom
Jaral na ma ma dem Jibo quoi sans limite di def foofu émission.
Non, foofu moom.
Jubóog ñoom.
Di yekk madame Keteme.
Non, foofu moom xam naa ne doo fa dem.
Waaye Non, foofu dafa dem moom tuuti moom foofu moom.
Foofu moom xam naa.
Bu dee foofu ñu des moom Man tiituma loolu.
Bu doon feneen la sax moom, xam naa.
Non, bu dee foofu rek Doudou, bu dee foofu ngay menacé moom tiituma ko.
Ah.
Non, foofu bu dee nga foofu ngay menacé, tiituma ko foofu.
Foofu moom xam naa ne.
Ah non, foofu tiituma ko foofu. Non, foofu tiituma ko dara doo dem.
Te en plus yow gars yi boo ñëwul dafa bëri masse boo xamante ni boo ñëwul maanaam.
Masse critique.
Bu waaw, bu ñu ñëwee xool la, gisuñu la rek, dañuy dem.
Ba pare yow man teguma la fi, sama yaay moo la fi teg.
Waaw.
Sama yaay nga fi teg.
Voilà.
Sama yaay nga fi teg, man teg, man teg, man teg.
Les
Ay jamono, non, xam nga ay jamono.
Les négociations sont rompues.
Non, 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 xam nga ay jamono, xam nga Duudu.
Ñëpp kañ.
Non, xam nga Duudu, ay jamono kilifa moo la daan woo, doon la booleeg nit. Bu la booleeg nit kooku noonu, yéen ak ñaar, yéen ñaar pik ak peel ak lu mën a xew seen diggante.
Dëgg.
Ay jamono loolu bu jamono daan baax, yow nag kilifa moo la woo, kilifa.
Nee nga bu jamono daan
Waaw, kilifa moo la woo.
Wax ak yow.
Waaw, wax ak yow, teg la ci loxo doomam.
fulla. Dëgg.
Ah, loxo koo xamante ni une pauvre femme sans défense.
Ne la Ne la bul xool dara.
Waaw, ne la nekkal sans défense.
Lu ñu la wax rek nangu.
Ne la ne la day perturbé.
Lu ñu la wax da ngaa war a Waaw.
Ndaxte jigéen la sans défense.
Waaw.
Jàkkaarloog usu dëgg-dëgg, des fois damay perturbé, perdre réseau. Waaw, kon nga muñal ko, loolu wax na la ko.
Donc garaaw Waaw.
Nga muñal ko vraiment.
Di jéggi di jëlale tamit.
Mais man Voilà, ngay jégu di jëlale.
Xam nga Oustaz a ngi ni toog ci plateau bi te Yàlla nee na Yàlla inna Allaha maa sabirin.
Non, sama nee
Yàlla mu ngi ak mu aji muñkat yi.
Aji muñkat yi.
Waaw.
Te nag maa ngi muñ nag.
Waaw, boo muñee rek affaire yi
Te vraiment boobu ba léegi maa ngi toog di muñ. Waaw, maa ngi toog di muñ.
Affaire yi noonu la rek.
Xaaral ma nopp sax balaa leen dama ci fekk.
Xam ne rek inna ma'al usri yusran.
Moom mooy yaa ngi defar de.
Waaw.
Waaw.
Fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farghab.
Waaw.
Ala kulli xaal.
Loolu mooy lan?
Noonu la demee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Kii mooy Oustaz. Waaw.
Non, mais xam nga Yàlla moom nee na Yàlla nee na nañ muñ.
Waaw.
Waaw, nee na jafe-jafe boo gis ak jàpp dala ci topp.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg nga gis nekk nit nekk ci benn situation, yaakaar ne affaire bi du jeex. Xam nga Aïssatou mi nee na femme sans défense. Instant bi usul naj na ko, nee na xoj na ko.
Xoj na ma moom.
Mais moom dafa war a gëm ne loolu day jeex de. Te loolu c'est pour bientôt.
Gëm naa ko, soreetul loolu moom, gëm naa ko moom.
Xam nga loolu soreetul quoi.
Waaw, kooku moom soreetul moom.
Waaw, mais xam nga nag li ma jaaxal mooy Xam nga lu ma jaaxal?
Ay bés boobu.
Yaa jeeg bi c'est pour l'éternité. Man loolu moo ma ci jaaxal, loolu kese moo ma ci jaaxal.
Moom xam na ko sax.
Pour le meilleur, pour le pire.
Moom xam na ko de. Man ak moom pik ak peel, loolu la Yàlla dogal.
Man loolu moom Donc
Man ak moom pik ak peel.
Va falloir
Léeg-léeg Yàlla boole laa koo xamante ne moom.
Waaw.
Ala kulli xaal ak lu mu la mën a def wala lu mu la mën a wax, doo mën a tàqale ko ak moom.
Mun naa nuyoo.
Loolu Yàlla nuyoo nga sax.
Bismillah.
Looy nuyoo?
Non, nuyoo nga.
Dama doon def une importante déclaration.
Kon ba tey bokk sa nuyoo.
Non, loolu bokk si nuyoo bi.
Waaw, nuyoo en attendant ñu àgg ci 1000 ñu ngi ci 528.
Xam nga chaque jour su may nuyoo dama Nuyoo bi
Gaa leen ñu àgg 1000 ba ndax ñu mën a freiner les probables dérapages de Doudou Coulibaly. Waaw, nan gaaw àgg 1000.
Chaque jour nuyoo bi day am thème.
Day am.
Thème.
Ah bon.
Tey dafa am thème.
Nuyoo bi.
Ki xam sëgg man. Te fexeel ba Te fexeel ba mu nekk man rek.
Démb dafa amoon thème, non? Tey thème dafa amaat thème. Incha Allahu taala.
Incha Allah.
Tey du mercredi.
Waaw.
Ah kay.
Voilà.
Waaw, tey la àllarba, waaw.
Tey la àllarba.
Waaw.
Incha Allah àllarba bi heure bii, àllarba bii di ñëw heure bii.
Ah Dëgg.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag day nekk si màggal Tuuba.
Ah, dana fekk nag dëkk bu tedd ba di riir.
Dëgg la. Loolu dëgg la.
Waaw.
Man ma fi laa koy jàpp moom tey antenne bi.
Ñu andi.